Venez de nous rejoindre, vous êtes bien dans votre émission Yeewu Leen, te bu leen bouger, toog leen fii ndax première partie bi dëgg nag jàll na, waaye lii moo dàq. Ma daal di rek dalal Mado ci blanc bu jekk bi. Mado, yaa ngi gaañ fi mu toll nii.
Ay waay, macha Allah, Bijou, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi. Kii nag du kenn ku dul Fatou Laye Kina, borom complexe Sofia, ndax kooku defe naa dañ ko war a defal benn mention spéciale, Bijou, ndax sonn na ci ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéenu waa TFM. Bàyyiwul bopp kese, bu dee koor gi bi tàmbali na, teewul mi ngi génnee ay tenue yu baax dañu ko jagleel vraiment yëpp ngir bëgg li nga xamante ne mooy liggéey bi ñuy def, bëgg ko jox téléspectateurs yi mu yànj ba ñun ñëpp ñu mun ci gis seen bopp, ñoom it ñu mun ci gis seen bopp. Kon nag tey lii dama koy jagleel kii di Fatou Laye Kina, di ko baalu àq, di ko baalu àq te di ko ñaanal moom moo xamante ne fu mu xam foofu la bëgg jëm, Yàlla may ko ko. Waaye rawatina nag téléspectateur Bijou yi ñu safoo di seetaan, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla lépp loo xamante ne mbëbët nañ ko ci weeru koor bu tedd bi, Yàlla may leen ko ci barke la ilaha illallah ak werdu salaatul fatiha.
Amin Mado, ci ñaan yi nga ñaanal téléspectateurs yi ak ki nga xamante ni mooy Fadlay. Damay dellu rek dëggal li nga wax, ndax bopp bi sax moom la, coiffure yu ci bëri moo ñu koy defaral. Tey bu génnee fii rafet na lool. Xam naa ni dinañ dellu si ci yow, dellu si yow ak yow ci bien-être, waaye balaa dara di xew dañuy ànd ak Fati ci li nga xam ne mooy tranche de vie, ndax Fati nag tey tranche de vie lim ñu ci andil mun naa ni insolite la, parce que benn bachelier lay wax, mais bachelier bi du n'importe quel bachelier, kii 70 ans la am, tenez-vous bien, ba pare di passé bac. Fati, loolu foog naa ni téléspectateurs yi bu amee ñu ko ci jot a gis tamit bëriwul.
Waaw, ñi ñu taseel de ci école bi ñu nekk ay 40 ans ci enseignement, li nga wax la ñu wax noonu, ñoom mosuñu ko gis. Donc tey seen rubrique tranche de vie dafa dem seeti benn góor, suñu benn maam papa bu ñuy oowee Jomaay Sène. Moom nag dafa retraité ci atum 2000, waaye balaa loolu fonctionnaire la woon. Moom dafa jàppee àdduna ñetti pàcc, nee na dafa am thèse, antithèse ak synthèse. Donc dafa toll ci synthèse àddunaam, mu xool ne manqué na ko bac, am na ay raay yu bëri, loolu moo tax mu dem defi baccalauréat. Ñun nag àjjuma ñu yeewu suba teel, yor suñu caméra, topp ko ba lycée Lamine Gueye, parce que foofu la doon defee épreuve physique am, maanaam épreuve physique, foofu la doon defee philosophie, foofu sax la defee épreuve physique am. Léegi dañu koy dem seetaan Jomaay Sène, ñu xool naka la defee philo. Candidat la comme yeneen candidat yi.
Fajar la jug di wàcc ajuma ji, Jomaay Sène jóge këram wutali lycée Lamine Gueye.
C'est un candidat. C'est un candidat.
C'est un candidat.
Ah, bien ça.
Góor gi bokk ci ñuy wut lijaase bi di baccalauréat, tey mu xëy di defi philosophie.
Addina moom dafa am thèse, antithèse ak synthèse. Ma def synthèse ci sama ni ma doxalee ci sama jamono, gis ne am ma baccalauréat, ndax ci jamono jooju amul woon baccalauréat. Ñi nga xam ne doon def enseignement technique amul woon bac technique ci jamono jooju. Sama liggéey tax na ñu jox ma ordre national du Lion, joxaat ma ordre national du mérite, mu nekk ay honneur yu ma neex lool ndax sama effort la. Ma ne baccalauréat daal war naa ko ci dugal, mu nekk beneen honneur bu ma ci yokk pour samay xale.
Retraité ci atum 2000, Jomaay Sène yàgg liggéey, mësa gëm itam ne nit lu mu tàmbali war na ko mën a yeggale ci kaw mu gëm ko. Gannaaw 3 waxtu yu mu def ci salle d'examen, mu génn di reetaan.
Épreuve yi de dañoo laajte rek, waaw. Mu ne ndax philosophie dafa yem rek ci li nga xam ne mooy la vie? Loolu mooy li ñu laajte de. Waaw, premier sujet bi laa jël. Ah, abordable moom, j'ai toujours essayé. Il y a rien de facile dans la vie, il y a rien d'abordable. Ce sont les choses qui m'abordent et moi j'aborde les choses et puis je vais être vainqueur.
Dem ci ba jeex, ànd ak cawarte, Jomaay def na lépp lu candidat war a def.
Ah waaw, ba ma jëkkee dem moom dañoo rende. Waaw, muy lii lan la? Ma ne leen dinaa def sax épreuve éducation physique. Ah waaw, dal di ab ñu passé ma visite, docteur bi ne ma: "Ah waaye yow naka nga doon dundee?" Man yow de ma defee épreuve éducation physique fii sax laa ko defee keroog, mais dama yaakaar ne Ñi ko fekke woon xamoon nañu ne def naa ci ngoor a tuuti. Mosuma toog, damay jéem rek. Mais ñoom ñuy jéem, man may jéem. Sama effort laa compté, compté wu ma ci ñoom, ñoom it waruñ compté ci man.
Góor gi Sène am yaakaar ne lijaasa bi muy wut dina ko am, ndax li ci des lépp dina ko def. Lii nag di wane ni dara du wees.
Ñu koy jaajëfal moom sunu papa Diomaye Sène. Bijou, lii nag di wane ne dara du wees.
Waa, jàng du wees sax laa bëgg a wax. Ba pare 70 ans di def bac, franchement je pense que courage la, mais aussi détermination, parce que ñu ci bëri bu ñu demee ba âge bi dañuy ne: ah, am naa 70 ans, bu ma amee bac lan laa koy doyee?
Voilà.
Mais moom daal mi ngi koy def. Mais man li ma bëggoon comprendre, mais lan moo tax mu toog ba âge bi ne il faut coûte que coûte mu am bagam?
Voilà, c'est une question très intéressante, laaj bu am solo la, parce que moom nee na moom fonctionnaire la woon. Donc période bi nga xam ne da doon def terminale fii Sénégal, bac technique amu fi woon. Donc mu def concours, nekk enfant de troupe français, dem France jàng aviation, nekk fonctionnaire. Donc bi mu ñëwee fii Sénégal, muy liggéey di liggéey, mais nee na comme ni mu ko waxee rek, dafa toll ci benn étape boo xam ne ci dundam mu ne am na lu ma manqué. Voilà la synthèse, comme ni mu koy waxee tout le temps. Donc bi mu demee bay def benn synthèse, mu xool ni ah, am na ay raay yu bëri lu ci mel ni ordre national du mérite, voilà, mu nekk ay raay yoo xam ne yu am solo la, mais mu xool ni amul bac te lu mu war a mën a am la, accroché ko ci miiram bokk. Donc 2000 mu retraité, 2000 ba 2012 mu toog. Donc chaque instant day toog di xalaat: ah, man war naa mën a defi bac. Donc mu nekk li mu wax rek, honneur la si moom, fierté la mu am baccalauréat, yokk ko ci ay diplôme am. Waaw, loolu moo tax mu def ko.
Li ma ko bëggoon laaj rek, Bijou, si tu le permets, c'est que bu muy dem di def loolu, man je veux nan la ko environnement wala élèves yi nekkoon foofu di ko dundee, parce que bu ñu gisee kenn koo xamante ne macha Allah, te bu dul at bi sax, mais feeñ na ci jëmm bi, parce que kii bu muskalafe bu mu am ba pare weextàll, macha Allah. Donc xale yi fa nekkoon ak jamonoy tey, ñoom nan lañ ko dundee?
Waaw, man gis nga bi ma demee, li mu njëkk a frappé, dafa am sama benn nièce bu tudd Ndumbe, moom tamit terminal lay def, mais bi mu taseeg moom, ma ne ko dama ñëw def si reportage, daf ne ma: ah, mooy paa bi ñoo bokkoon salle musique.
Parce que ñoom ñëpp a koy remarqué.
Voilà, mu ne ma ñoo doon defandoo musique, affaire yooyu. Donc mu marqué élève bi. Gis nga bi mu ñëwee def épreuve, xam nga éducation physique moom déjà dañ lay xool pour nga apte, nga sol tenue wam di daw di def ni ko Marie Christine doon waxee, ñoom roulade ak ñoom seen.
Ñoom Marie Christine, dafa mel ni yow éducation physique bi moo la gën a jaaxal.
Moo ma jaaxal parce que man personnellement
Voilà, léegi nag mais loolu ñun aussi, xam nga tamit âge boobu di nga ko laaj. Mais paa bi ñu nekk ci corniche bi di daw, foog naa xam nañ ko. Sportif la, nee na tout le temps da doon nekk ci corniche bi di daw. Donc pour ñëwaat ci sa laaj, xale yi même déjà office bi bac bi mu demee di déposer candidature am, ñoom dañ ne ko lii lan la.